Ci ànd ak Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca mbëkk mi ci réew mi, jéegu mu jël ci réew mi daal amul tànk ginnaaw, déedéet. Bés bi le jour nee na benn gaal nag moo bàyyeeko woon Kayar ngir dem Barça mbaa Barsak nag gaal googee réer ci géej gi def na 17 fan. Lii mu doon na xaar bu yàgg laa lay wax ni ci seen njaboot, ndax ba tey ji daal France dal di xëdéen, ndaxte nee nañu gisuñu dégguñu seen gaay yi, li waral ñu jàq jaxle teg ci. Ay waay, li tamit mbaa jàmm la. Nday Fatou Gueye Caaro la dëkk, mooy nettali ci bés bi la jour ne magam magi soxnaam ak ñaari doomam ñoom ñëpp jël gaal yi dem Barça mbaa Barsak. Yéegle kaay bi ne ci 80 yi jëloon gaalu looco yi, lépp ci ñoom ñëpp ay jigéen lañu. Waa li tamit dëgg la. Libération ne gaal gi riir ci géej gi, 80 nit ñoo ci nekkoon, te nag bëri na lool ay jigéen yu ci nekk ak i ndaw yoo xam ne seen at matul 18. Te samedi gu ñu weesu 1211 nit ñoom ñëpp Sénégal gi la ñu bàyyeekoo ngir dem Barça mbaa Barsak, te yegg nañu Espagne. Am na ci yeneen candidat yoo xam ne dañoo bëggoon a dem Barça mbaa Barsak, waa ji leen a bëggoon a yóbbu nag mu leen tëgg lëndëm dëgg, teg leen dil ba Ngor la ñu wàcc. Am ñeneen ñoo xam ne seen embarcation daa réer, ñoom nag ñu nga wàcc amoo kat ci Géejawaay. Yëgle kaay bi ne nga yëg nga ñàkk yëg, 361 ci migrant la marine bu Sénégal nag intercepté diggante 20 fan jàpp 21 fan ci weeru octobre gi ñu nekk. Le Quotidien ne gaaya ngay gàddaay ngir génn réew mi dem ca îles Canaries, te ci week-end wi rek 1200 nit ñoom ñëpp jaaree ci géej gi yegg nañu ci Espagne. Bés bi la journée Ndakaaru ba Tamba, Ndar géej jàpp Ziguinchor, l'opposition bu Sénégal ma ngay dund jaxanama dëgg ci Sénégal. Waaye déet waay, yëgle kaay bi ne jamono joo xam ne El Hadj Malick Gakou ñi dal grand parti ak Khalifa Ababacar Sall maire Ndakaaru bu woon nag ñu leen di gàllankoor ginnaaw tournée politique yu door ci Sénégal ci parrainage bi, coono dëgg la ñuy daj, ndax seen cortège yeeg seen convoi yi ñu ngi koy bloqué saa su nekk ci biir réew mi. Waxtu woowu nag Amadou Ba muy candidat coalition Benno Bokk Yaakaar nekk premier ministre bu Sénégal daal di doxal ak i tournée politique yi mu amal fépp ci réew mi. Aminata Touré ci bés bi la journée, lii nag mooy làq doom daal duma doom, ndax xaaj ak segg dëgg moo am ci Sénégal, te nag lii daal du dëgg du yoon. Aminata Touré ne lan moo tax dëgg ñuy gàllankoor candidat l'opposition bi? Waxtu woowu nag candidat Macky Sall bi nag ñu koy bàyyi muy dem fu ko neex ci Sénégal te dara du ko ci fekk. Force bi ne tournée politique yeeg tournée économique yee ngi mel ne tulleeg mën a ci biir réew mi, waaye daal tëddeewul njaaxaanaay, déedéet, ndaxte xaaj ak segg dëgg moo ci amee. Ndax bu dee ñu ngay bloqué El Hadj Malick Gakou ak Khalifa Ababacar Sall, candidat l'opposition bi bëgg doxal seen programme ci biir réew mi, ñu leen di gàllankoor, di leen jóor ay grenade lacrymogène, di leen ko aaye. Waxtu woowu nag Amadou Ba candidat coalition Benno Bokk Yaakaar moom ma ngay doxal ba mu baax. Force bi ne Khalifa Ababacar Sall nag cortège am dañ ko arrêté ca Fatick, ñu ne déet na waaye Malick Gakou barki de moo Njaay duggam ci Louga tàngoor na jër laa lay wax ni. Te ginnaaw moom candidat coalition Benno Bokk Yaakaar gi mu demoon ci bët gànnaaru Sénégal, ma nga woon nag ci Louga di wéyal tournée économique bi te dara fekk ko ci. Lii tax ba Aminata Touré ni lii nag maa tey dëgg la laa lay wax ni, ndax jamono ju ñuy xañ opposition bu Sénégal ngir ñu amal seen tournée ci réew mi, jamono jooju nag Amadou Ba ngay doxal te dara fekk ko ci. Sud Quotidien administration bu Sénégal kay jeu bi ci moom la ñu salfaañe laa lay wax ni, ndax dara te réew ci njaaxaanaay. Te ginnaaw bu ñu lankee bañ a jëfee dogalu justice bu bàyyee ko ci tribunal Ziguinchor ginnaaw atte état bu Sénégal ak maire bu Ziguinchor, te ba tey ji nag gars yi des nañ koo jëmal dëgg la lay wax ni. Ak caravane opposition bi ñuy bloqué ci réew mi, yëgle kaay bi ne nañ ko wax tëddee, waaye administration bu Sénégal daal tëddeewul njaaxaanaay. Lii nag moo tey xelu gars yi jur fi nag coow lu rëy ci réew mi. Tribune yéene kaay ne justice kay moo tëddeewul njaaxaanaay ci Sénégal laa lay wax nii, ndax bu dee Amadou Ba ma ngay amal campagne am fépp ci Sénégal, opposition bu Sénégal ne ñu leen ay di leen tere nag ngir ñu wëy seen programme politique ci Sénégal. Lii yëgle kaay bi ne njiital grand parti waaye béréb bi gise bi kay ngan li mu doon amal ca bët gànnaaru Sénégal daal tàng na jër ci moom. Khalifa Ababacar Sall tamit daj lu mu dul daj ci taal mukk laa lay wax ni ca Fimela, ndax alkaati yi ñoo ko aye gàllankoor cortège am bi ne ko nag doo fi dugg doo fi jaar. Te li Malick Gakou dund ak Khalifa Ababacar Sall nag ay jamono loolu la Bougane Gueye Dany njiital gëm sa bopp dundoon ca Koussanar. Ay waay, li tamit dëgg la. Walf Quotidien état bu Sénégal kay règle yi lépp la salfaañe. L'info yéene kaay ne coalition Benno Bokk Yaakaar kay ñoom daal amuñu fair play, te seen jëf gi ñu jëf ci kaw candidat opposition bu Sénégal daal ci élection présidentielle yi daal moo koy dëggal. L'Observateur ne ay garde rapproché yu Amadou Ba ki garde rapproché yu ministre de la santé daal ñoo doon defante ba ay balu fetal sax sox nañ ko fa. Barki de moo Njaay bi Amadou Ba dikkee ngir inaugurer centre de santé bu Sàkkal, yëgle kaay bi ne jàppandiku tarkay moo amoon ci garde corps Amadou Ba yi ak garde corps ministre de la santé, waaye daal Yàlla ci def jàmm, lu ko mooy nag musiba dëgg dina am ci réew mi. Yëgle kaay groupe Futurs Médias bi ne Senghor ba Abdou Diouf nag ñoom ñaar ñëpp am nañu ñaari directeur de cabinet ci diirub 20 at, waaye moom Macky Sall rek ci diirub 11 at am na juróom-ñetti directeur de cabinet. Critique ne candidat coalition Benno Bokk Yaakaar nag waxtu yu moo nëbb premier ministre bu Sénégal ginnaaw tournée yu mu amal ci réew mi. Yëgle kaay bi xëy di laaj ndax Sénégal daal am na premier ministre. Laas ne moom Amadou Ba kay ma ngay doxal bu baax a baax, ndax ma nga woon ca bët gànnaaru Sénégal. Foofu nag la ko Omar Sarr ak Naataangoom nag dalale xelam, ndaxte nee nañ ko nag élection présidentielle yi dóor mu daanu la, maanaam ku kaw lépp jeex. Sour soo ne waa PUR nag présenté nañu seen candidat démb ci Grand Théâtre El Hadj Doudou Ndiaye Coumba, te seen candidat bi nag du kenn ku dul Aliou Mamadou Dia. Loolu lépp nga amee ci teewaayu Serigne Moustapha Sy. Moom Aliou Mamadou Dia muy candidat wu PUR nag, tableau bu lëndëm kurus la teg ci réewum Sénégal ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne askanu Sénégal daal mu ngi koy jànkonteel, dooree ko ci dundu gu seer gi, facture yu seer yi, ñàkkum xëy ndaw ñeeg ndaw yi jël gaalu loo ci ngir dem Barça mbaa Barsak, ñàkku kaara gi, wélu tug askanu Sénégal. Lii lépp la moom candidat bu PUR bi nag ne taxaw na daal ngir indi ci saafara ginnaaw programme boo xam ne sàpp nañ ko ci Sénégal di nit ak naataange. Moom Aliou Mamadou Dia ne sama bëgg-bëgg dëgg nag mooy Sénégal goo xam ne jàmm dafay sax dàkk laa lay wax ni, Sénégal goo xam ne justice, maanaam yoon ci Sénégal dina tëddee njaaxaanaay, amul làkk doom duma doom, Sénégal goo xam ne dina wóor te dina am kaaraange, Sénégal goo xam ne dinañu taxawu jigéen ñi, taxaw ndaw ñi ba ci tuut tànk yi ak ñi ñàkkoon yaakaar ak ñi seen yaakaar tasoon, ñoom ñëpp dinañ fexee yaakaar judduwaat ci ñoom ba noppi ñu delloowaat leen ci société bi. Moom Aliou Mamadou Dia ne sama bëgg-bëgg dëgg nag kay mooy Sénégal goo xam ne ci prospérité, développement ak égalité rek laa koy teg. Laas ne Mahammed Boun Abdallah Dionne tamit ma samp ndënam ci élection présidentielle yi, wax na lépp la lay wax, wax na ci diggam ak njiitu réew mi Macky Sall ak Amadou Ba, wax ci bëgg-bëggam ci bopp réewum Sénégal ak ci élection présidentielle yu 2024 yi. Réew mi quotidien ginnaaw homme politique yi ak société civile bu Sénégal mi fësal seen ñàkk ànd dëgg ci doxalinu direction générale des élections, ay kàngam ci wàllu droit nag ñoom ñoo xëy di jubbanti direction générale des élections ginnaaw jëfam gi ci kaw mandataire Ousmane Sonko bi. Libération ne douane bu Sénégal la mu sàlloon na ci réewum Sénégal di taxaw askan wi seen wàllu kaaraange ak seen wàllu wér gu yaram ba tey daal ma nga ca, ndaxte gars yi colonel Abdourahmane Dièye benn réseau nag la ñu daaneel diggante Ndakaaru jàpp Thiès ba Mbour ak lu toll ci 146 000 litre carburant yoo xam ne dara baaxu ci. Te ginnaaw lii lépp am na ñoo xam ne ñoom ñëpp ñu ngi ci loxo yoon. L'Observateur ne musiba dëgg nag moo am ci HLM 4, ndax benn waaye moo fa jël ciseau jam ko ci xool benn commerçant mu dee. Mais da ngay seet loolu.